Auzu billahi samil alim min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi kaashifi alxumma wa salaatuhu wa salaamuhu ala shafii al umma wa ala alihi wa sahbihi al aimma wa man tabiahum bi ihsanin wastarshada bi rushdihim ila yawmi alqiyama. Mushahidi wa mushahidaati Leuz TV, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Leuz TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen sargal, di leen ñaanal Yàlla tawfeex ak sutura. Yéen ñi nga xam ne yéen ñi baaxoo di ñu topp, rawatina ci jotaayu waxtaan ndaw ak diine, ñëwaat nañu ak yéen di jeexal tomb bu ñu commencé woon, mooy wàllu ciit ak teggine ci aju. Tey nag dañuy àggale ahkaam al walima wa adabuha, maanaam teggin ak ponk yi nga xam ne nekk na ci xew, maanaam ciit. Baat bi ciit bi waxoon nañ ko, yi muy firi ci aju. Tey dañuy wax nag jeexal tomb bi nga xam ne commencé woon nañ ko. Mu waxoon ne nañu moytandiku tiitaru ak puukarewu ci bésu céet yi ak ya ci aju. Loolu waxoon nañ ko. Tey nag dañuy waxtaanee loo xam ne xëy na bindeesu ko, mais li ñuy waxtaanee la ak yéen, ñun ak yéen ñoo ciy waxtaan. Ñoo ciy waxtaan ndax dafa nekk tomb bu am solo, tomb bu sonle, waaw, tomb boo xam ne sax mën nga wax ne dafa fatte. Waaw, dafa fatte parce que li muy indi moo bari. Loo xam ne dafay dem ba seeyal saxsiyatul islam, maanaam l'islam bu doon jëmm, loolu dafay seeyal personnalité am. Loo xam ne dafay dem bay jaxase, loo xam ne dafay dem ba yàq xel. Ah, moo xam ngay def xew boo xam ne dafay am musique ak ya ci aju. Jëmmi musique bi taxul may wax, mais la cay xew, xam nga mbir mu nekk du mbir ma ngay wax, mais la mbir ma di jur moo tax ngay wax. Jaxasoo bu góor ak jigéen di am, loo xam ne xel nanguwu ko, xol nanguwu ko, diine nanguwu ko, njëkk nanguwu ko. Loolu tam lu jar a bàyyi xel la. Waaye mu ne bu lu fekkente ne ñaar ñoo la woo, ida daaka ithnaani fa akthara fa in amkana al jamu baynahuma fa xasanun fa yahduru li hada wa hada, wa in lam yumkinuhu ijabatuhuma fa qaddim asbaquhuma wa'tazir an il axar, wa in kaana daawataani fi waqtin waxidin fa qaddim aqrabahuma rahma aw raxman aw ruxuman summa al aqrabu jawaaran aw jiwaaran wa inda istiwaayi fa innahu sa yaamalu al quraata fi dalika. Gis nga, l'islam dafa dem ba respecté ñaari nit ñi, tax mu ne la bu la ñaar woowee sax na nga dem bay bantale kan nga war a njëkk a wuy ji. Bu la ñaar woowee ndooyee en même temps, waxuñ la en même temps parce que bu fekkee téléphone lañ la woo, ñoom ñaar ñëpp mënuñ laa woo ndoo nga wuyandoo leen à la fois ci benn téléphone bi, xam nga loolu mënul nekk. Mais tey kii def laa woo wax la, kii woo la wax la, wala kii yóbbante la, kii yóbbante la, yóbbante yi ñëwandoo, ñoom ñaar ñi joxandoo la lettre yi, nga joxandoo lettre yi, da nga dem ubbi sa boîte à lettre fekk fa ñaari lettre, lettre bi Cheikh la ko jox, bii Baydi la ko jox, ku nekk di la yëgal céetam. Yow ak Cheikh ay cousin ngeen, yow ak Baydi ay cousin ngeen, wala yow ak Cheikh da ngeen a bokk li, yow ak Baydi ngeen bokk lii. Nga dem ba yéen ñaar mënoo xam noo leen di tàqalee ñoom ñaar. Dañ la wax na nga dem ba na nga leen bantale kan fils, liñ naan fils ou tête, comme li ñu naan temps boy ah Cheikh, waaw, temps boy li ñu daan def pour génne kan nga war a wuy ci. Xoolal, mais xoolal ñun tey bu la ñaari invité kan ngay njëkk a wuy ji. Xoolal kële am na koo xam ne même bu fekkoon dafa nekk ba lendemain ba mu woo la ne la dama laa soxla suba, kee woo na la ko un mois avant wala 6 mois avant, mais kee situation économique am wala ni mel tax na kii ngay wuy ji bàyyi ko moom. Tegoo ko fenn, fenn nga ko tegut. Gis nga bu lay wax nga bantale mooy ñoom ñaar bu mbir yi ñëwandooyee à la fois, waaye ki jiitu rek moo jiitu, ki jiitu moo jiitu. Waaye ñoom ñaar buñ la ñëwandooyee à la fois nag, balaa ngay def bantale da ngay xool ki nga xam ne moom nga gën a bokkal, ki nga xam ne moom nga gën a jekkal ci wàllu geño, ki nga gën a bokkal ci wàllu meen. Bu la waxee geño mooy wàllu baay, bu la waxee meen mooy wàllu ndey, ki nga gën a bokkal ci wàllu famille, kooku nga war a moom war a jiitu ci wuy ji gi. Bu fekkente ne sax ñoom ñaar ñoo bokk, ki nga war a jiital mooy ki mag nga war a jiital, ndax li ñuy bañ rek mooy frustration la ñuy bañ ak xotti worma, wala nga dem fii boo paree si kii nga dem si kee. Ah, par exemple Nabou Diop dafa am xew, Fatou Diop am xew. Ah, bu la neexee nga dem si Nabou dem si Fatou, bu la neexee nga dem si Fatou dem si Nabou, parce que ñoom ñaar ñoo bokk baay. Waaye Samba Ndiaye la ak Kumba Diop, ñoom ñaar bokkuñu, waaye ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk yow, mais bokkuñu. Yaay xool naka ngay organiser yow ba ko nekk nga dem ca, ndax kee bu la yëgee si xewu kee te ñëwoo si xew mu jur mer. Te l'islam dafay dàq, nga ne dañuy jàpp ne détail la, mais du détail de. Lépp loo xam ne dana jur haine wala mu jur mbañante rek, l'islam daf koy dàq, bugg ko. Waaye yow kii woo na la, kee woo la, kii nii la loxoom gën a jël gannaawam kee, moo tax nga njëkk a wuy ji kii bàyyi kee. Li nga def tegoo ko fenn.
Waaw, tegoo ko fenn. Yow mii def ko, yow laa wax, tegoo ko fenn. Voilà. Ndeysaan. Waaw, mu ne bu fekkente ne nag xew bi bëccëg la te yow min woo fekk da nga woor, ñaari mbir, ñaari situation mooy tegu sa kaw. Dañ laa woo ci xew fekk da nga woor, xewu bëccëg la. An yakuna sawmu waajiban ka qadaai ramadan aw siyaamu nuzurin fala yajuuzu lahu an yuftira wa alayhi alxudur wa duaau lahum wa an yactazir. Mu ne bu fekkee ne kii dafa woor koor goo xam ne kooru farata la, koor gi dafa war, comme dafa amoon bor ci weeru koor yu weesu mu di ko fay, tombeeg ñu invité ko ci xewu bëccëg, wala dafay koor kooru nisër. Nisër mooy da nga ne woon Yàlla bu nangam amee kat dinaa woor nangam ngir jaamoo la ko, ngir jaamoo la ko. Loole war la ba nga di ko def. Kon ñaari koor yooyu doo ko dog ndax wuy ci xew. Demal rek, bu lekk jotee nga ñaanal leen ne leen ah man kat damaa woor moo tax mënuma lekk. Wala an yakuna sawmu naafilatan fa alayhi al ijabatu wa in raa an yashuqa ala saaxibi daawa sawmuhu wa yankasiru qalbuhu li dalika fal afdalu lahu alfitr wa illa tamma sawmuhu wa daa lahuma maa zalika fa huwa in ictazara an alxudur fa qabila uzruhu fala basa alayhi bi dalika li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ida du'iya ahadukum fa in kaana saiman falyasum wa in kaana muftiran falyusalli. Wal muraadu bi salaati huna yaani almaana alluxawi huwa adduaa bi dalili riwayati Abi Daawud li nafsi alxadis wa fihi falyadu. Aywa, kon wax naa bee bu fekkee dañ la woo ci xew fekk da ngaa woor kooru farata, da nga doon fay boru koor wala kooru nisër, mooy da nga ne woon Yàlla kat sama yaay ji feebar boo ko saafaraa ba mu wér dinaa woor nangami fan ngir jaamoo la ko, ngir jaamoo la ko. Kon loolu daf lay war. Soo koy woor nag ñetti fan yi ngay woor far ci diggante bi am xew ñi wala ci xew wa xewu bëccëg, boo ci demee bul dog sa koor. Wala da ngaa amoon boru koor booy fay, bul dog sa koor. Kon boo àggee rek bu lekk jotee ñaanal leen su ko continuer sa koor. Waaye nag yow da nga doon woor rek kooru naafila, yow daal yaa amoon sa naafila ak bopp rek, yow yaa baaxoo di woor kooru naafila. Wala tey da ngaa yeewu rek da nga façon yéene woor démb woor nga, da nga ne woon semaine bi yëpp dama koy woor, far si biir semaine bi xew am ci. Te boo àggee bu fekkee ne boo dogul sa koor gi borom xew bi dana am lu ko métti. Waaw, dana am lu ko métti, ndax am na ñoo xam ne ndeysaan seen yiw ak seen mbaax ak seen xam ak seen xam ak seen xam dayoo jox nit mu lekk, dana leen jaral lu nekk pour jox nit mu lekk ndeysaan, ndax xam nañu loolu dafa bokk ci xeeti mbaax yi nga xam ne moo des ci kaw suuf léegi. Maanaam jox nit mu lekk ba suur dafa bokk ci jëf yu baax yi des ci kaw suuf. Waaw, ndax loolu yombut, jox nit mu lekk ba suur du ñëpp ko mën de, du ñëpp ko mën. Am na ñoo xam ne togg dépense kër sax pour yàq ko heure bi nit ñi lekk woyoful ci seen xol, maanaam da faaw ñu tardel ko ngir bëgg a métital nit ñi, loolu dafa nekk ci ñoom. Maanaam am na ñoo xam ne midi keng bool keng mënuñu ko, ndax seen jikko dëng na ba àgg foofu, faaw ñu wane ak ndëngate foofu. Waaye am na ñoo xam ne seen yéene àgg na ci buñ sañoon kenn du xiif, bu ñu toggee dañuy bëgg mu ne gàññi lépp lekk ba suur, ndax seen mbaax àgg na foofu. Ñu mel noonu nag buñ la wooyee seen xew nga dem lekkuloo, wax dëgg dafay métti ci ñoom. Moo tax ñu ne la bu fekkee da ngay koor kooru naafila, may nañ la nga dog. Je parle sur le contrôle de tous les oustaz et imams, ah, may nañ la nga dog bu fekkee ne loolu dana métti borom xew. Waaye bu la neexee itam bu fekkee ne loolu du yàq sa diggante ak moom dara, maanaam kooku mbir mi du aay, nga expliquer ko, waxtaan ak moom, ah man kat tey damaa xaw a am ngànt, du ma mën a lekk, waaye Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla Yàlla def ci barke. Kon loolu la. Fal yusalli huna yaani fal yadu, mooy na leen ñaanal. Kon mbokk yi, bokk na ci xew yi nag, bokk na ci li ñu war a bàyyi xel, li ñu war a bàyyi xel ci xew yi mooy yàq gi, waxoon nañ ko te foofu la ñuy jeexalee. Yàq gi, bu ñu waxee yàq gi mooy yebbi yaag ya ca aju. D'accord, sénégalais dafa baaxoo teraanga bu toll ni kum neex nga jël sa alal jox ko ku la neex, teraanga la, wàññiwul dara, mais bul yàq, bul yàq, bul tiitaru, bul jaay doole, ndax loolu dafa bokk ci yi nga xam ne yu ñu war a bàyyi xel la, yu ñu war a jëlee ci société bi. Kon mbokk yi daal, mu gudd mu gàtt, loolu moo nekkoon waxtaan yi. Dañu bëggoon a wax rek ci ponk ak teggin yi nga xam ne war na am ci céet. Incha allah wax nañ ci lañ ca xam, lu tuuti ca lañ ca xam, wax nañ ko itam ci façon boo xam ne lañ ko mën a waxee. Lu ci nekk loo xam ne lu jaadu la ngeen nangul ñu ko, lu ci nekk lu jaadu di wala lu dëng wala loo xam ne jaaduwul ngeen jéggal ñu ko bu baax a baax a baax. Sawar a wax taxul ñuy wax, waaye xëy na nattu la wala lu war la, je sais pas, xaw ma nu ñu koy tuddee, waaye daal def nañu ko. Yàlla na Yàlla def ko mu nekk yiw pour ñun, pour yéen, pour suñuy waajur, pour seeni waajur, pour mboolem jullit. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfeex, defal leen ko. Yàlla sàmm ñu, suturaal ñu te musal ñu, te itam musal ñu te mosal ñu incha allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jumaa mubarak ak Leuz TV ci ndaw ak diine.